Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa qadimihi wa man wala. Maa ngi tàmbale samay kàddu ci turu sama borom di wax bismillah, di sant Yàlla, di julli di salmal ci ab yonentam ak ñoñam ak saxaabaam ak liggéeyaa konam ba. Di am mbégte ñëw ak yéen ci sunu salaatu bis bi ñu ci ànd ak Sëriñ Abdou Samad. Tey nag sunu salaatu mooy allahumma salli ala sayyidina umarana Muhammadin al abdi sakur wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi zawil burur. Mu tàmbale ko ci woo Yàlla, ne ko yaa, ne ko allahuma, mooy yaa allahu rek. Adaatu nidaa gi lañ xasaf, wattee ko miim ki ñu sàdd. Yow mi soxlaalul kenn dara te ñëpp soxlaal la, Yàlla na nga julli. Te julli Yàlla nag ci yont bi mooy yërmaaneem ju lënkaloog màggal wala di ko tagg ca almalul ala ci sunu sang, sunu kilifa Muhammad mi nga xam ne mooy al abdu sakur, mooy jaam bi nga xam ne day sax day sant Yàlla. Al abdu mooy sifatul ubudiya, mooy melo wi gën a tedd ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ni ko sunu borom waxee: subhaanallati asra bi abdihi laylan min al masjid al haram. Asakur mooy ki bari woon lu muy sant Yàlla, ku nekkoon ku xam ne nii ku reconnaissant la ci xéewal gi ko sunu borom defal. Nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, ginnaaw ba Yàlla wàcce ci moom inna fataxna laka fataxan mubinan li yaxfira laka allahu ma taqaddama min danbika wa ma taaxara wa yutimma nicmatahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima wa yansuruka allahu nasran xasisa. Dafa taxaw di naafila, di naafila ba ay tànkam neewi. Ñu ne ko: waaw, coone bi lu ko fi jar? Xanaa Yàlla jéggul la sa bàkkaaru njëkk ak yu mujj. Mu ne: afala akuna abdan sakura? Ndax man duma nekk jaam buy dellu Yàlla njukkal, jaam buy sant? Xadis bi muttafaqun alayhi la, Buxaari yu solo na ko, Muslim solo na ko. Kon al abdu sakur mooy jaam bi batal ak njaamam sëkk sëkk, waaye jaam boo xam ne dafay delloo Yàlla njukkal, di ko sen di sant Yàlla. Waaye wasallim, Yàlla nga dolli wóolu alayhi ci moom, waaye ak i ñoñam nag ak i saxaabaam ñi nga xam ne ñoom ñooy asxaabul birri, mooy zawil buróor, ñoom ñooy boromuk njekk, ñooy boromuk topp Yàlla, ñooy boromuk baax, ñooy ki boroom ñi matal xaq Yàlla, xaq yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon siixa bi siixa bu am solo la. Tagg yonent bi mi ngi ci melal ko al abdu sakur, waaye julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi noonu, waaye ñaanal ay ñoñam ak i saxaabaam mi ngi ci, ba noppi kañ leen na ñoom kat ñooy zawil buruur. Kon salaatu kii day jëmmal kamaalul ubudiya wa sukri, njaamu gu mat sëkk ak sant Yàlla gu mat sëkk. Bokk na ci ay njariñam moom, képp ku saxaw salaatu gi faaw ngay sant suñ borom, ndax faaw nga xam ne yonent bi mooy rayukaay ci sant, te moom daraan sant suñu borom, faaw nga roy ko ci sant googu. Waaye siixa bi di ko def day tax nga am stabilité, day tax yërmande nga am ko. Dafa gaaw ci faj aajo, dafa gaaw ci faj aajo, dafa gaaw ci jubal nit. Kon siixa bi kum neex nga di ko sikkar 11 yoon wala 33 suba ak ngoon, wala saa yoo jullee 66 46 70 ci limam la, 90, 100 fois 313 ba 1000 yépp, kum neex nga saxal ko ci. Kon siixa bi day yar xol ci toroxlu ak njaamu ak sant Yàlla. Ci salaatu yu am solo moom la. Kon mën nañu yem fi ba beneen bis ñu ñëwaat ak yéen geneen salaatu. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.